Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, abonneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Commune bu Thiaroye Gare daal di door li nga xam ne rek moo di seen campagne électorale lu jëm ci élection bi nga xam ne rek moom la ñu jagleel ñi jëm Assemblée nationale, di pencum ndaw réew mi. Ci noonu rek ñu daal di koy dooree ab réunion boo xamante ni dañoo boole képp koo xamante ni dafa bokk ci famille républicaine bu président de la République Macky Sall, bàyyeekoo fii ci duwaanu Thiaroye Gare, ñu ànd doon benn ngir rek daal di wëyal boobule campagne. Ci noonu rek meeru gox bi di Mbaye Sène daal na ci àddu.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku internet yi, di nuyu waa Sénégal yëpp, particulièrement population Thiaroye, di profité ci occasion bi di baalu ak ñëpp ci fête bi ñu génn, muy feetu Tabaski, di ñaan Yàlla, Yàlla nuy Yàlla jéggal, nangoo ñu suñuy jaamu Yàlla, di ñaan Yàlla tamit lii ñuy dugg ci bisimilah rahmaani rahim, Yàlla may ñu ñu génn ci alhamdulilah rabbil alamin, muy ndam. Donc tey dañuy sant Yàlla ba au niveau de Thiaroye Gare, c'est toute la famille républicaine du président Macky Sall, la coalition Benno Bokk Yaakaar, au-delà de la coalition Benno Bokk Yaakaar, la coalition élargie bi nga xam ne ñëpp ñoo xam ne ñoo Macky Sall, ñoo ñëw joxante loxo dans la commune de Thiaroye Gare, ñu démarrer campagne bi ci jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla nag li ñuy dugg, Yàlla may ñu ci ndam.
Ginnaaw boobule campagne nga xam ni rek dafa tombeek li nga xam ni rek moo di jullib Tabaski bi, ki nga xam ni moo di maire bi, ñu nara rek daal di amal tukkib nemmeeku, daal di dem seeti ñi nga xam ni rek ñoo di chef de quartier yi ak imam yi nga xam ni ñoo nekk ci boobule diwaan, ngir rek daal di saafonteeg ñoom, waaye aussi daal di baalonte àq.
Waaw, tey campagne bi ñëpp xam nañ dafa tombek Tabaski, te ñett fanu Tabaski dafa nekk 3 fan yoo xam ne 3 fanu baalu àq la, 3 fan yi nga xam ni dañoo am habitude même buru campagne di seeti kilifa diine yi. Moo tax tey ñu décidé démarrer campagne bi ak seeti imam yëpp ak chef religieux yi ak chef de quartier yi nekk Thiaroye Gare yëpp ak kilifa yi nga xam ne ñëpp ñoo ngi Thiaroye Gare, dem tàllal leen suñu loxo si lii ñuy dugg, Yàlla may ñu si ndam. Donc moo tax tey ñu démarré avec imam Amdalaay Matar Niang, donc commencé tàmbali bis bi, te mu nekk journée boo xam ne journée non stop lay nekk, incha Allah rabbi.
Ginnaaw boobu le tukkib nemmeeku, ki nga xam ne moo di njiitu bokk moomeel bu Thiaroye Gare ma ngay lancé ab message boo xamante ni rek ma ngi koy jagleel ñi nga xam ne rek ñoo di askanu Thiaroye Gare yépp, ngir rek ñu mën a am ndam ci li nga xam ni moom la ñuy def.
Waaw, victoire moom leen rek moo koy indi, mooy unité, parce que élection yi, ki nekk ci bopp bi di Mimi Touré ak ki jiite réew mi, defe naa liggéey nañ loo xam ni buñ tàllalee loxo Sénégal yi nañ leen may ndam. Donc nag à la base, dans chaque commune, particulièrement les jeunes, les femmes, adultes yi, ñun ñëpp buñ joxee loxo, Yàlla dinañu may ndam, parce que dans l'unité rek dara xaju si.
Campagne électorale bi door ci li nga xam ne moo di gox yeeg goxaat yi, rawatina fii ci diwaanu Sénégal. Ñi nga xam ne rek ñoo di coalition Benno Bokk Yaakaar, lii di seen mébét nag moo di rek daal di gagné li nga xam ni moo di boobule élection ci 31 ci weeru juillet atum 2022. Ba tax na rek ñu fas yéene joxe seenub loxo, boole nekk benn, ngir rek daal di mën a am ndam ci lu ñu jëm.
Pour plus de vidéos d'informations, abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Thiaroye Info TV. Appuyez sur la cloche pour avoir des notifications.